إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateur Majmahun Nurayni TV, ñoo ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di santaat bu baax, di bëggaat ci jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo ñun, waaye amaan nañ mbégte mu karaw ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo yéen. Tey jii ñu ñëwaat si ndogo yi fii di Serigne kër Serigne Saliou Touré si fulk bi, comme ni ñu ko xamee. Tey jii nag ñuy dalal sunuy gan, dalal suñuy xarit, kuréel gii di Sëñ Moustapha Seck jànkat waa Muxaddimaatul Amdaax Ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
ak ñi mu àndal ñëpp.
Kon xam naa rek balaa ñuy guddal rek, dañ leen di daal di jébbal kàddu gi, ñu jox leen incha Allah li nga xam ne lu waral tey jii ndogu yi nga xam ne indi nañ ko si bis bii di fulk bi. Kon xam naa dañuy jox sëñ Ndiaga rek incha Allah mu daal leen ubbil. Sëñ Ndiaga, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maanaam ñu ngi sëñ Moustapha, ñu ngi sant yàgg ñi nga àndal ñëpp, ndax jëf ji njëkkiwul tey, te at bu nekk day yokk ànd ak Pastef. Ku la gis xam ne gàtt nga rey jëf ji tey buy gàtt bu ndaw, te daanaka lépp egsi na. Loolee nag ketta ngërëm lay doon, ndax maam Cheikh Fall dafa ne dabe ndab murit ñeel na ba bépp jullit bu xam ne dëgg, murit bu dëggal moo xam da ngay liggéey lu def lu mel nii. Lii moom ku ko def togg cofee la ngi ci, addiyaa ngi ci, lépp tàbbi ak xidmaa ngi ci. Kon loolee nga ànd kook ñi nga ko àndal ñëpp, nga xam ni démb la ànd bi, tey doog a ñëw ca ndaw ba léegi, Yàlla gën a yàgg. La ci tege tamit amul beneen liggéey bu gën a màgg ci weeru koor wi leel doomu aadama ak budul weeru koor tamit. C'est ça suñ ñëwee tey jii fi mu toll, jànkatu alxuraan yi, imaam yi, seen daara yi, kenn ku nekk dañuy yittewoo sa ndab li. Macha Allah fi mu egsee. Kon ñoo ngi sant, ñoo ngi ñaan taxawaay bi yàgg, gërëm ci lépp nag. Yàlla na ful fan wi, guddal fan wi, wéral cër yi, gën a yokk maqaam ak daraja yi ci yéen ñëpp nag. Waaw, ak kaddu gi dama leen koy gàttal fii di xam ne ñoom ñu gën a mottali bi.
Kon xam naa rek dañuy daal di jébbal kàddu gi sëñ Baye Mbaye, mu daal di yëkkati ay baytu xasida incha Allah.
نبي له شأن عظيم مبين، هو المستوى المختار والمعين. نبي له شأن عظيم مبين، هو المصطفى المختار وهو المعين. نبوته قبل البرايا قد انجلت، لو سبعين الجد في تين يحسن. نجيد مجيد موزل ملوم تغى مالا ومفدال ومون ومولن. نفالي وإبخائي وفوزي بلانا بكوني خدم المستوى، خدم المستوى، خدم المستوى تتبين.
Jërëjëf sëñ Baye Mbaye. Kon xam naa rek noonu la ñuy def, daal di daaneel kàddu gi, daal di koy jébbal sëriñ Xaadim. Ñu ngi koy jébbal kàddu gi incha Allah. Sëriñ Xaadim, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonantam bu tedd bi, waaye di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaye di sant it Serigne Saliou Touré, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokki leeram, di ko sant ngir liggéey bii nga xam ni liggéey bu rëy la ci lislaam, ni ko sëñ Njaga waxee, muy leele ci weeru koor, mu boole ñu ci programme boobu, ñu ànd ko ak Serigne Moustapha Seck ak waa kuréel Muxaddamaatul Amda. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, waaye di sant it Serigne Njaga mi ci taxawaayam bi nga xam ni am na ko ba saa su ne muy ñëw diñu ci soññi, ñu koy ànd ak moom. Ñu ngi koy ñaanal ci Yàlla ak yonent bi, lépp loo xam ne mi ngi ko fi liggéey, Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Waaye di ñaanal Sëriñ Moustapha mi nga xam ni moom la ñu àndal liggéey bi, Yàlla def mu nekk suñu kanam di jàmbaar ci xasida yi, ñu ànd ak moom ak kuréelu Muxaddamaat bi yëpp. Ñu koy ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak xasida yi, suñu borom gën koo muccal, gën koo jàppale ba li muy liggéey ci xasida yi suñu borom nangul ko ko, mu yóbbu ko fu kawe njortam, ñu ànd ko ak moom. Wax dëgg Yàlla, sëñ Njaga, ñu lay xamal ni daal ñun suñu ñëw bi suñu xol sedd na ci guy, suñu xol sedd na. Ñi ngi ñaan ñu fekk ko at yu baree baree bari, kenn bañ a manqué, te lépp loo xam ne nit def na ko ci bu déwee ne mu mënaat lu ko ëpp. Waaye ni ma ko tàmbulee rek mooy suñu Moustapha mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci liggéey bi daal, ñi ngi sàkku sëñ Njaga nga ñaanal ñu ko, suñ borom gën koo jàppale, jàppale ñu ñun ñu tamit ñu yàggoo ànd liggéey bi, kenn bañ a manqué, barke yonent bi, barke Sëñ Tuubaa. Di sant waa kuréel Muxaddamaat bi yëpp, Muy góor ñu fi teew ak jigéen ñi ñëwul ak ñëpp, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
وهدي الصراط المستقيم كل وجل كثير أنت السلام الذي سلمت كل من عيوب نفسي بطي منك يا الله. وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وكن ناجيت ربي بسهر رمضان سهر الأمان والمنى والفيضان أسبل ستوري أصلح أموري كسر خور بلا كبير barke Borom Tuubaa.
Kon jërëjëf mbokki téléspectateur Majmahun Nurayni TV, lii lañ leen indiloon tey jii si ndog bi, ñu ànd ak kuréel Muxaddamatul Xidma. Kon xam naa rek dañ leen di daal di jox dig daje si beneen ndogu, incha Allah, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.